Jërëjëf mbokk yi, kon su ko defee ñu ngi leen di nuyu, di leen bëgg, di leen ziar, joxati leen seen wàccuwaay lu bari lool, di leen dalal ci Khalil TV, télé askan wi, Xalilu lay xaritu Yàlla gi ñëw. Ñu dellu si waan mbokk yi, fas yéene àndaat ak yéen comme d'habitude saa su nekk rek, waxtaane li nga xam ne mooy actualité ci li nga xam ne moom mooy bis bi. Ginnaaw bi ñu leen waxee rek ngeen di wéy di continuer di abonné ci Khalil TV, dee leen ko aimé, di ko partagé saa su nekk. Ñi nga xam ne mënuñoo jot ci cloche notification bi, ginnaaw bi ñu leen jaajëfale ci li nga xam ne moom mooy jàpp ngeen di jàpp ci liggéey bi, waaye nu ngeen ko gën a yaatale day gën a amati solo bu baax. Beneen yoon mbokk yi, xam ngeen ni am na lu fi jaaroon mu jëm ci mbirum RFM ak ko nga xam ne mooy Babacar Fall. Loolu la ñu bëgg ñëwaat, ñu indi ci benn jàngat bu ndaw rek, ndax Olof Njaay dafay faral di wax naan lu yëngu lu nekk la ko yëngal mu këpp doole, te li ko yëngal nag loolu jar na ñu xam ko, muy askanum Sénégal, ndaxte njàqare la ci ñu baree bari ñoo xam ni dañuy toog di laajte ñenn ñi ci ay journalistes yi wala ñenn ci ay chroniqueurs wala ñenn ci ay politiciens, lan la leen Ousmane Sonko def. Loolee nag kon laajte la boo xam ne bu samp ci askan bi la, kon lu jara lijjanti la ba xam lu mu doon. Ñun nag dañ cee jéem suñu kéemtalaayal kàttan ba am na loo xamante ni suñu njàngat jox nañu ko, te loolu nag romb lenn lu dul li nga xamante ni mooy haine. Haine la ñu ko jàppee, waaye haine nag boo mën di gis dafa am lu koy waral. Loolee nag moom la ñu retrouver ci li nga xam ne moom la ñu gis ci suñuy gëstu, te loolee nag gën naa yaatu sax comme Babacar Fall. Bëri na si ñoo xamante ni ay journaliste lañ, mën nañ leen ci tudd nag ñenn ci ñoom, ndax boo xoolee ku ci mel ni Maïmouna Ndour, boo xoolee ku ci mel ni Babacar Fall moom mi nga xam ne moo waral waxtaan bi, boo xoolee ku ci mel ni Madiambal Diagne, boo ci xoolee ku ci mel ni waajooju nga xamante ni, wala sax ñenn ci ñi nga xam ne ñu ngi li nga xam ne moom mooy Sen TV, waaye suñu ko xoolee ku ci mel ni tamit Cheikh Yérim Seck, waaye ku ci mel ni tamit ki nga xamante ni moom mooy Mohamed Ndiaye borom revue de presse. Bëri na ci ñoo xamante ni ba ci Ndoye Bane, ba ci Binta Diallo, bëri na si ñoo xamante ni askan bi ñu bëri dañoo am problème ñii lan la leen Ousmane Sonko def. Ñun nag ci suñu xalaat ak suñu gëstu li ñu jox mooy yenn façon journaliste yi dañuy bëgg bu ñu la dalalee seen plateau wala ñu am ak yow benn interview, dañuy bëgg ñu humilier la ci li nga xamante mooy biir programme bi wala ñu pëtaxal la. Loolee nag moo nekk problème mu journaliste yu bari, ndax bu ñu xoolee ku ci mel Ousmane Sonko, ñu bëri tey dañu ko jàpp li nga xam ne mooy ennemi, maanaam haine la ñu ko amal. Bokk na ci dañoo bokkoon ak ñoom ay plateau, ñu bëggoon ko humilier wala ñu bëggoon ko pëtaxal, waaye Yàlla def Ousmane Sonko dévier ko, maanaam daal di tëb li nga xamante ne mooy dëgg sarax gi, mujj nag humilier leen ci li nga xamante ni moom mooy programme. Bu ngeen xoolee Maïmouna Ndour Faye ci li nga xam ne moo nekkoon lancement solution bu li nga xamante ne moom mooy Pastef bi, woote boo nga xam ne Ousmane Sonko woote na ko fële ci nga xam fi nga xam ne moo nekkoon place de l'Obélisque, Ousmane Sonko daf ko humilier ginnaaw bu mu jëlalee ay laajte yu baree baree daal di ko koy jëmale mu Ousmane Sonko daf ko humilier ci li nga xam ne moom mooy laajte yi. Waaye bu ñu xoolee Babacar Fall dalaloon na ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ci jamono bi mu nekk député, ci RFM la woon par téléphone. Ginnaaw bi mu amee gàllankoor mënul woon a teew ci studio bi, waaye mu mel ni ki tamit humiliation dafa amoon ci programme boobu. Bu ngeen xoolee tamit quartier général bu Pape Cheikh Diallo dalaloon nañ fa Ousmane Sonko, kooku di Binta Diallo mu ngi fa woon, kooku di Ndoye Bane mu ngi fa woon ak beneen oustaz bi fa nekkoon. Waaye mu mel ni ki ñoom ñëpp seeni laajte yi nga xam ne jëmale woon nañ ko ci Ousmane Sonko, laajte yooyu dafa bokkoon ci laajte yoo xamante ni pour di ko jéem a pëtaxal la, ndax ñu ci bëri ci presse bi wala yenn chroniqueurs yi dañ doon liggéeyal ak régime bi fi nekkoon. Ba suñu gisee ne adversaire régime boobu nga, dañ lay bëgg a diaboliser, waaye dañ lay bëgg a jaxase ak askan bi, waaye dañ lay bëgg a pëtaxal. Mu mel ni ki nag yooyu yëpp nag Ousmane Sonko da koo jéggi, waaye daf leen a mujj humilier ci li nga xamante mooy plateau boobee. Mu mel ni ki ñoom ñu bari ci ñoom dañoo am problème boobu muy haine bu ñu amal Ousmane Sonko. Loolu nag moom la ñu jàpp ne moo indi li nga xamante ni moom mooy haine bi. Waaye du ñu def leen rek lu dul dañuy ànd ñu dem déglu ci benn extrait boo xam ne rek kooku di Ousmane Sonko amaloon na ko ak Babacar Fall ci invitation boobu nga xamante ni mu ngi xew woon fële ca fi nga xam ne rek moo nekkoon RFM matin. Babacar Fall ginnaaw ba mu fa dalalee ki nga xam ni moo nekkoon Ousmane Sonko, wala sax balaa ñuy waaw ñu ci Ousmane Sonko. Kon su ko defee rek dañuy ñëw ñu ànd ñu dem déglu ji rek li nga xam ni moom mooy vidéo boobu noonu nga xam ni rek ñu dem seeta ji rek li nga xam ni wala bale boobu nañ dem ñu xooli ji bi nga xamante ni moo indi coow li démb la woon, muy Babacar Fall bi mu dalalee ki nga xam ni moo nekkoon Mamadou Ibra Kane. Am na ay wax yoo xamante ni wax na ko fa, te loolu wër na ci li nga xam ne moom mooy internet bi. Su ko defee nag dañuy ànd ñu dem déglu ji li nga xamante ni moom mooy vidéo boobu ci Khalil TV, Khalilulaay xaritu Yàlla gi moo leen koy dig.
Yoon doxal réew dans tous les domaines. Malheureusement nag, ñetti alternance politique yi fi am yépp, Ak président Abdoulaye Wade, ak président Macky Sall, ak président Diomaye, mu ngi mel ni mooy continuer di wéy. Te loolu vraiment dañ koy ñaawlu. Du liberté d'opinion rek moo am problème fu mu nekk nii, liberté de la presse également am na problème. Te ñun dañu am constitution bu nga xam ne dafa dëgëral les libertés fondamentales. Dañu am gis-gis pour ni Sénégal di war a doxee. Donc dañu war a mën a bàyyi tey mu loolu continuer. Bu président de la République juumee ci TVA wala bu président de la République juumee ci patrimoine am, que ñun presse bi, citoyen sénégalais, ñu mun ci prononcer wu. Te loolu dafay avancer loo réew.
Du presse ñu dem négocier am moratoire.
Oui, non, mais c'est-à-dire que bu ñu la poser yenn conditions yi, mais conditions yi, elles sont inacceptables. Par exemple, dafa am lu ñuy wooyee taxation d'office. Bu ñu la tegee yenn somme yi, c'est que dañu bëgg nga bañ a fay, ñu nga gën a am ay problème. Te luy problème mooy ñun suñu l'impôt, ñun ñëpp dañuy déposer lu ñuy wooyee état financier. Chaque année dañuy déposer état financier. Donc l'impôt moo ñu gën a xam la situation exacte de chaque entreprise de presse. Nga teg ko ay daan yi nga xam ne mënu ko fay, c'est que boobu vraiment da nga bëgg a nax sal.
Xëy na am ngeen ci yaakaar, waaye ñun de amuñ ci benn yaakaar. Rendi gi Ousmane Sonko bëgg a rendi média yi, coxorte googu ànd ci doxalinu média yi, ñu ngi koy seetaan, xool fu muy mujjee. Jërëjëf Mamadou Ibra Kane, jërëjëf Georges, jërëjëf.
Mu ngi noonu mbokk yi, kon ñun ñoo ko bokk ñu déggandoor. Mu mel ni ki ne kàddu yi ñu bëri ci askan bi nga xam ne dégg nañ ko, indil na leen jàqare. Moo tax ñuy laajte Babacar Fall ndax opposant la wala ndax ennemi la. Ndax dama xam ne journaliste bu fekkente ne da nga nekk journaliste bu professionnel di liggéey ci liggéeyu professionnalisme, yaakaar naa da nga war a nekk koo xamante ni wuruñ laa ràññaale ci askan bi ne yow fii nga fare wala fële nga fare. Da nga war a nekk koo xam ni saa booy wax, askan bi dañoo war a gis seen bopp ci li nga xam ne moom ngay wax. Waaye boo xoolee Babacar Fall, chaque émission après bu koy jëmale ci waa Pastef ak ñi nga xam ne ñoom ñooy Ousmane Sonko, da ngay jàpp ne daf leen a ameel haine, ba day mel ni daf leen a rayal seen taaw, wala dafa nangu seen gel, wala dafa nangu seen jabar. Noonu nga koy mën a jàppee, ndax li ko waral mooy yenn façon waxu ennemi yi, maanaam yenn haine yi, soo ko jàppalee nit ki rek, dafa mel ni ki daf laa def lu rëy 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 rëy. Te nag Sonko defu leen dara. Moo tax Sonko dafa mujjoon am problème sax di laajte lan la def opposition bi. Te loolu ci campagne bi la woon. Waaye dafa mel ni que Ousmane Sonko wax jooju sax gën naa yaatu comme moom ni nga ko gisee, ndax waroon nañu koo gën a yaatal sax ba ci yenn chroniqueurs yi, waaye yenn journalistes yi, lan la leen Ousmane Sonko def ba tax ñu amal ko haine? Loolu problème bu jar a laajte la. Man nag sama xalaat bu gàtt bokkut ci lenn nag, rombut ci lenn lu dul li nga xam ni moom mooy li nga xamante ni dox na ci, parce que boo xoolee lu mel ni Binta Diallo day wax ne Ousmane Sonko mooy kan ba munta ñëw jàkkaarloog journalistes yi ci li nga xam ne mooy plateau yi. Te contraire bi la, Ousmane Sonko dafa yàgg di dem ci li nga xam ne mooy plateau télévision yi di fa def ay débat, ndax nit la koo xam ne ku bëgg débat la. Mais nag yenn façon journalistes yi, su fekkente ne da nga jàkkaarloog ñoom, li nekk l'essentiel duñu ko wax, waaye dañuy dem nekk si yu ñàkk fayda, yu terre à terre, yoo xamante ni jëriñul leen ñoom, jëriñul la yow mi nga xam ne moo la ñu invité, waaye jëriñul sénégalais yi nga xam ne moom moo tax ñoom ñoo tax ñuy def. Su ko defee loolu du am benn intérêt pour yow nga bàyyi sa temps bépp dem di toog seen plateau, ñu lay wax ay waxi kasaw kasaw ak wax yu ñàkk fayda. Fulla googu ak fayda googu nag Ousmane Sonko da koo am ak ñu bëri ci waa Pastef. Moo waral Ousmane Sonko mujj gi nangootu dem ci plateau télévision yi, ginnaaw ba nga xamante ni nag ñu bëri si ñoom ñu ngi ko doon xeex, nanguwuñu koo dalal. Mais biñu demee ba gis nag seen intérêt ci moom, ñu bëgg koo dalal, Ousmane Sonko lànk loolu, nangootu ko nag, parce que nag wax dëgg nag sama bopp ma gënal du bañ naa la gu ma di gis. Mu mel ni kon loolu fulla ak fayda lañ gis ak mat ci ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, waaye ci xam-xam bu mag ba saa bu ko gars yi bëggee pëtaxal duñu ko mën a pëtaxal, waaye dafay mujj sax mu humilier leen, moom mi nga xamante ni rek moom mooy Ousmane Sonko. Dañuy dem xooli ji waat beneen vidéo bi nga xam ne ni ma leen ko waxee woon la, muy Babacar Fall bi mu invité ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko par téléphone la ca RFM matin la woon. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Gudd na nag vidéo bi, gudd na, waaye benn lu ndaw rek, extrait bu ndaw lañ ci indi. Su ko defee rek dañuy bokk ñu déggandoor ko, nga xam ne Ousmane Sonko kenn du moom ci ay laajteem, waaye dal gi ak tontu gi ba saa boo ko pëtëxal doo ko mën a pëtëxal, ndax li muy wax yëpp ci xam-xam la koy teg. Ñu ànd ak Babacar Fall.
Bi ginnaaw xataayu yoon bi, Ousmane Sonko, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, monsieur Fall.
Di fas yéene ànd ci waxtaan week El Hadj Ndiogou Diène. Bëgg nañu junj ak yow yu bëri ci xew-xew yu soxal dëkk bi, waaye dañuy njëkkee ci coow li nga fi yëkkati woon ci ay jamono ci Assemblée nationale, soxal train express régional, di saxaar googu nga xam ni mooy saxaar bu bees bi war a daw diggante Ndakaaru ba aéroport Diass. Nga ni woon fii 1200 milliards la ci gars yi def, Ministre bi déedéet, 568 milliards hors taxe. Am na benn bërëbu tasum xibaar bu ñuy wax Africa Check siiwal démb gëstu buñ ci def ne gaa ministre bi li mu wax ni 568 milliards hors taxe wax na ko, waaye yëf yi weesu na lool, waaye matul itam 1200 milliards yi nga wax. Ba fi mu toll nii moom xel yëpp jaxasoo na.
Waaw, ñu ngi leen di gërëm, di nuyu seen auditeurs yëpp, di wax ni effectivement bi may wax ci Assemblée nationale, maa nga sukkandiku woon ci li ma yoroon ci ay kayit, muy contrat bi wala les contrats, les cinq lots contrat yi ñu ci yoroon. Dañ ko xayma te loo yooyu yëpp weesuwuloon li ñuy wax première tranche bi, parce que li nit ñi war a xam mooy TER bi ñaari tranche la. Première tranche bi Dakar ba Diamniadio dong la, ñu koy xayma ci à peu près 34 kilomètres. Deuxième tranche bi mooy jógee Diamniadio dem ba Diass, ñu koy nat si 17 kilomètres. Donc fi mu ne nii, contrat yi ñu signé gu man yi ma yor ci première tranche bi la. Première tranche boobu, ñun biñ ko reprendre, calculer ko, dafa dépassé trop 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 li ñu annoncé woon ñoom, parce que différence bi matoon na 222 milliards diggante 568 milliards yi ñu annoncé ak li nekk ci kayit yi. May wax ni li ma wax yépp de spéculation, ci contrat yi ñu signé laa ko jëlee. Alors ñoom bi ñu ñëwee, seen tontu mooy taxe TVA bi, li ñuy wax TVA bi, taxe sur la valeur ajoutée, moo ko yóbbu foofa. Waaw, ba tey TVA bi ci coût bi la bokk, ndax État du Sénégal mooy fay TVA bi. Donc yow tey soo demoon di jënd benn portable, benn ordinateur portable, dañu naan jaay nañ la ko 200 000, dugal ci TVA 18 %. Ñaar soo ko boolee ñaar yooyu, soo defee TVA 18 %, defe naa mu egg 34 000, 36 000, mu doon 236 000. Mais yow mi jënd, xam nga ni jënde woo 200 000, yaa ngi jëndee 236 000, parce que yow yaay
Waaye ñoom ñi ma la tuddal sànq di Africa Check nee nañu biñ demee fi ñu war a dem yëpp, xool contrat yi nga xam ni lu ci mel ni ARMP moo koy siiwal, bu ñu xaymaa lépp, wax dëgg Yàlla, yëf yi yeggul 1200 milliards.
Bàyyi ma terminer rek, parce que dama ne ci benn logique. Dama la wax loolu ba léegi dindiwuñu li ma wax, dañoo nekk ci ay explication, ay justification. Muy benn, ñoom ñëpp firndeel nañ ni montant bi nekk ci contrat yi dépassé na loolu. Ma yem ma foofu. Bi ma ko wax waxee Assemblée nationale, dama bind li ñuy wax question écrite. En tant que député, constitution daf ma ko may. Bi ma bindee question écrite semaine bële passé, gouvernement bi tontu na ma. Ci tontu bi dëggal nañu li ma wax, ndax ci tontu bi bu mooy studio naa la woon lettre bi, dañoo ne ñoom.
Muy noonu mbokk yi, kon mu mel ni kii noonu la Ousmane Sonko tonto woon ki nga xam ne mooy Babacar Fall. Donte ne nag li ci des si vidéo bi bari na, waaye benn extrait bu ndaw boobu rek lañ ci jëloon pour dicter leen ko, pour ngeen gën a mën a comprendre Ousmane Sonko naka lay dundee ak ñenn ci journalistes yi nga xamante ni dañu ko amal li nga xam ne moom mooy haine ci ginnaaw ba nga xam ne ñu ngi doon liggéeyal régime bi fi nekkoon, muy régime Macky Sall, nga xam ne dañ ko daan propagande, waaye dañ ko daan diaboliser, waaye itamit dañ ko daan xeexle li nga xam ne mooy adversaire am. Mu mel ni ki kon noonu la demee woon ñoom ñaar seen diggante. Mu mel ni ki Babacar Fall li mu bëggoon ci li nga xam ne moo nekkoon invitation boobu amu ko, ndax façon bu nekk diaboliser na ko Ousmane Sonko, jéem na ko pëtaxal, mais bu ci nekk rek Ousmane Sonko daf koy jéggi. Mu mel ni ki nag loolu suñ ko bàyyi xel yàgg na, wala sax gis nañ ne yaatu na ci waa Pastef. Bëri na si ñoo xam ne boo leen dalalee ci plateau, dañuy ànd ak dal ak tekki ak tey, ànd ak leen seen li nga xam ne moom mooy seen rigueur ak seen sincérité, am ak dal goo xam ne dañ lay déglu ba nga laaj li ngay bëgg a laaj wala nga wax li ngay bëgg a wax ba ne tekk, ñu tontu la ci xam-xam boo xamante ni après dootoo ci mën a teg dara. Loolu moo waral à chaque fois dañuy mën a éliminer seen adversaire ci plateau, wala ñu éliminer ki nga xamante ne moom mooy présentateur bi wala présentatrice bi. Su ko defee nag loolu benn humiliation lay doon ci nga ki nga xam ne moo nekkoon doon présenté, nga xam ne am na nu mu duggee woon émission bi ngir mën a diaboliser ki nga xam ne moom la ñu dalal wala ñu jëm ko pëtaxal. Mu mel ni ki sax loolu moo ñu yóbbuwaat ñu dem xooli ji rek ki nga xamante ni rek moom mooy Maïmouna Ndour Faye ci lancement li nga xamante ni moo nekkoon téere Solution bu Ousmane Sonko. Su ko defee rek dañuy ànd moom itam ñu dem ñu déglu ji ko, ñu xool diggante Ousmane Sonko ak Maïmouna Ndour Faye ci laajte yu baree bari yoo xam ne nag dëxañoon na ko jëmale ko ci nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Waaye Ousmane Sonko tamit ànd ak dal, tontu ko ci tontu bu mat sëkk boo xamante ni humiliation la woon keroog ci li nga xamante ni moo nekkoon ndaje loolee. Lii yëpp nag dafa bokk ci li nga xam ne nag moo naqari nag ñii genre yi. Lii moo leen naqari ba tax mënuñoo amal Ousmane Sonko xol bu set, ndax saa bu nekk dañuy bëgg a fayu ci moom, waaye da leen di të, ndax saa su nekk rek Ousmane Sonko day continuer di leen humilier ci li nga xamante moom mooy seeni question. Dañuy ñëw ñu ànd ak ki nga xam ne rek ba tey moom mooy Maïmouna Ndour Faye ci téere solution bu Ousmane Sonko. Nañ ko bàyyi xel ca élection 2019 ya bañ koy waajal la woon.
Sonko, dama gis ci spot bi nga xam ne diffusé nañu ko, nga démarré par des images de France 24. Ma bëgg a leeral rek ne awma benn problème par rapport ak journalisme, c'est universel, mais dama xalaatoon ne ci koo xam ne da nga nekk di promouvoir kii yu bees, jikko yu bees, koo xam ne da ñuy woo ci ñu gëm ci suñu bopp, koo xam ne da ngay, bon, ni ñu koy waxee sax, da ngay fouetter li nga xam ne moom mooy suñu orgueil. Affaire bi jaaxal ma, xaw ma choqué, mu rappelé ma nag traumatisme yi nga xam ne dañ koy dund ak suñuy homme politique, ci Abdou Diouf, Ablaye Wade ba ci ki nga xam ne moom mooy Macky Sall. Bu ñu waree wax waxu réew mi, waa bitim réew la ñuy accordé li nga xam ne moom mooy monopole bi. Ma xalaatoon ne mënoon nga def spot avec des images neutres, mais pas nga démarrer image yu France 24, parce que au Sénégal télé yi bari na fi, gars yi ñu ngi def liggéey bu rafet. Te it yow mënoon nga bokk ci ñiy fulaal jigéen souffrir, sonn ndax système boo xam ne yàgg na ñu teg ko fi mu défavoriser jigéen ñi. Nga bëgg a jël réew mi te yow amuloo benn, amuloo politique bu particulière boo xam ne da nga koy teg, parce que rek en ce qui concerne les femmes, ñun mënuñu tolloo traitement ak góor ñi. Xam nga ndax lan? Système bi de 1960 à nos jours et bien avant, système bi daf ñu dévaloriser, système bi, le système ne nous est pas favorable, donc.
Merci Maïmouna. Je crois que ci question yi nga posé, def naa ñaar ñoo ci am rapport ak livre bi, yeneen yi amul rapport ak livre bi. Peut-être yoo yàgg denc la doon xaar fan laay jàkkaarloog Ousmane Sonko. Mais dinaa tontu ci yëpp. Bu ci njëkk ci gàttal mooy presse. Mais man awma benn problème ak presse. C'est contradictoire sax. D'un côté ñu ne c'est le chouchou de la presse, ñenn ñu ne c'est la presse qui l'a fabriqué, et de l'autre on me dit tu es contre la presse. Finalement c'est contradictoire. Je ne suis contre personne. Man awma benn problème ak kenn, waaye lépp lu jar a wax ci réew mi te mu jëm ci luy defar, dinaa ci wax. Te presse mënul doon benn exception boo xam ne parce que jàpp nañ ni ñoom ñooy mujjee micro bi, ñoom ñooy xëy chaque jour yor seen micro wala bind, kenn warul tudd presse. Musuma ne presse yëpp nii la ñu mel. Ni ma gëmee ni biir impôt domaine wala trésor wala douane am nañu jub, am nañu dëng, noonu laa gëmee ni biir presse am nañu jub, am nañu dëng. Musuma général.
Mu ngi noonu mbokk yi, kon ñun ñoo ko gisandoor, mu doon wax joo xamante ni waxu dëgg la, wax jëloo xamante ni kenn mënu cee randal lu doy na tal fatar ay ni. Mu mel ni que nag lii moo dal ñu bari nag ci presse bi, moo dal Cheikh Yérim Seck, Madiambal Diagne, Maïmouna Ndour Faye, Babacar Fall, moo dal ki nga xamante ni mooy gaa yooyu nga xam ne ñoom ñoo nekk seen TV, waaye moo dal ma Cheikh ñu baree baree bari, Mamadou Mohamed Ndiaye borom revue de presse. Bëri na journaliste yoo xamante ni lii moo leen dal, maanaam mënuñoo xajo ak Ousmane Sonko, parce que ñi bëgg nañoo am ak moom interview mu tëleen. Ndax su ngeen bàyyi xel sax fi nekk ni am na si ñenn ci ñoom ñu ngi wax ne Ousmane Sonko dafa ragal ñenn presse bi ba day xool ñi nga xam ne ñoom ñoo koy propagande mu fay dem, lu ci mel ni Walfadjri mooy seen invitation bu keroog bi muy clôture li nga xam ne mooy campagne bi. Mu mel ni kii loolee nag dafa naqari ñu bëri, ndax ñu bëri bëggoon nañu ko seen plateau pour humilier ko, waaye tamit ñu bëgg ñu bëri ci journalistes yi amoon nañ ñoo xamante ni bëggoon nañu jàkkaarloo moom ak interview ñu humilier ko. Ñenn ñi mujj ñu am sens Ousmane Sonko accepté li nga xam ne mooy invitation yu ñu mel. Ñenn ñi nga xam jotoon nañu am sens dañoo mujj Ousmane Sonko humilier leen ci li nga xam ne moom mooy seeni plateau. Loolu nag naqari leen, moom la ñu denc Ousmane Sonko ba tey mënuñu ko wanaasu benn yoon. Mu mel ni ki dañuy dem jëli ji waat beneen extrait ci ki nga xam ne mooy Babacar Fall ak ki nga xamante ni moo nekkoon Mamadou Ibra Kane. Dañ ciy déglu parce que li tax li waraloon mu invité ko bokkoon na ci Problème mu presse bi, waaye bokkoon na ci tamit ci affaire arrestation ki nga xam ne moo nekkoon Adama Gaye ak ki nga xamante ni moom moo nekk Moustapha Diakhaté. Dañu si dégluwaat tuuti, ñu ànd ak Daouda Mine. Daouda Mine mi nga xam ni xam-xamam dafa màcc lool jëm ci wàllum li nga xamante ni moom mooy droit. Su ko defee moom itam ànd ay yaatal yu ama ama am solo yoo xam ne daf ko ci indi woon. Nañu ànd ak rek ba tey ki nga xam ne mooy Babacar Fall ak Mamadou Ibra Kane ci benn extrait bu ndaw, ñu doog a ñëw indi suñu jàngat ci loolu, indi leen ki nga xamante ni rek mooy Daouda Mine ci li mu ci indi ci li nga xam ne mooy ay yaatal.
Tey la wàllu gën a ay, dinañ ci dellusi ci kanam tuuti, waaye am na loo xam tam war na soxal journaliste yi, mooy li ñuy wax liberté d'opinion. Ku wax ñu woolu police, jàpp, tëj. Moustapha Diakhaté ci misaal, ak li nga xam ni yëkkati ci kàddu te moom rek la engagé wax ko ci élection yi ni mu demee, ña ngi ko téye ca fi ñuy wax cybersécurité, di bànqaas benn ci police bu Sénégal. Est-ce que ni ko moroomu politiciens yi nekk ci opposition bi waxee noonu nga gisee ne jaay doole da cee am am déet?
Waaw, xam nga Sénégal.
Mu ngi noonu. Kon laajte bi la laajte woon Mamadou Ibra Kane, mu daal ci indi moom itam tontom bu yaatu yaat. Xam ngeen ne Mamadou Ibra Kane mi am na ñaari journalam yoo xam ne daf leen a tëj, yoo xamante ni bi nguur gi ñëw ci la leen tëj. Mu mel ni kii tey ñoom journal presse bi jooy yi nga xam ne moom la ñuy jooy, ni ñu ko déggee Babacar Fall wax ne RFM am na ñoo xam ne toog nañ fa plus de 5 ans ba tey le 25, ba keroog le 25 jotuñu seen salaire. Ki leen ko teg moom mooy waa Pastef. Mu mel ni ki nag ñoom ñi nga xam ne tey ay journaliste la ñu woon nekkoon fii te nguur gi fi jógee moo leen doon dundal, te robinet boobu leen daan xelil, robinet bi moo tëj fi nekk ni, moo tax ñu am problème ba pare bëgg a ñëw diaboliser li nga xam ne moom mooy nguur gi fi nekk ni actuel ak li nga xam ne mooy population bu Sénégal. Mais Yàlla def na nag loolu ñoom yàgg nañ ci te Sénégalais yi mosuñu koo nangu. Waaye boo xoolee tey élection yi ñu génn rek, Sénégalais yi wanaan nañ leen seen bopp ne leen li ngeen di diaboliser ak li ngeen di sosal ñi nga xam ñooy pouvoir bi, ñun dégguñu ko, toppatoowuñu ko, faalewuñu ko, parce que ñun li ñuy gëm, gëm nañu ko, te fi ñu teg suñu tànk duñu ko teggi. Mu mel ni que nag looloo waraloon invitation boobee. Waaye la nga xam ne tontu na ko yëpp moom mooy ki nga xam ne mooy Mamadou Ibra Kane ci waxi diabolisation, waxi manipuler, loolu yëpp bi mu ko waxee ba pare, kii di Daouda Mine mi nga xam ne mu ngi RFM, nga xam ne Yàlla dogal na kenn la si ñoom koo xam ni ba tey ji ñu bëri ci askan bi dañuy wax ne moom Daouda Mine saa su nekk mu ngi dëkk di jàngal ñi nga xam ne mooy waa TFM lan la loi Sénégal wax ci képp koo xam ne yaa ngi biir Sénégal ak lépp lu mën di xawli ci loi wax lan la. Loolee nag mel na ne que nag ba tey askan bi ñu ngi laajte ne waa RFM ndax ñoom dañoo amul nopp yu ñuy dégg wala seen xol dafa munta jël li leen ki nga xam ne mooy Daouda Mine di jàngal, ndax saa su nekk mu jàngal leen te ba tey saa bu ñu xëyee dañuy gën a doppooral di laaj ay laaj yu tey tey yoo xamante ni kenn mëntu comprendre lan la. Su ko defee nag li nga xam ne Babacar Fall laaj na ko ki nga xam ne moom mooy Mamadou Ibra Kane, kii di Daouda Mine daf ci indi benn laajte ci liberté de opinion, ci lu ama am solo ci li nga xam ne moom la ci loi bu Sénégal wax. Dañuy ànd ñu dem déglu ji li nga xam ne mooy vidéo bu Daouda Mine.
Xam nga dañuy wax liberté d'opinion, liberté d'expression, ay liberté individuelle yu bari, fondamentale yu bari. Mu nekk ay liberté yu nga xamante ne nag c'est vrai que sunu constitution moom moo ko consacré. Sunu constitution ba mu koy consacré également daf cee lëkkaloo ak véritablement les traités internationaux régulièrement ratifiés, que mu nekk la Déclaration universelle des droits de l'homme. Ñoo ñëpp ñoom ñoo consacré loolu nga xamante ne mooy ay liberté. Tey boo jëlee sunu constitution du Sénégal, article 8 bi dafa consacré liberté yooyu. Mu nekk liberté d'expression bi ngay wax noonu, wax liberté d'opinion, c'est consacré. Wax liberté de presse, article boobu également moom moo ko consacré. Mu nekk liberté d'association, liberté de réunion, liberté de déplacement, liberté de manifester, liberté syndicale, liberté religieuse, liberté d'entreprendre. Yooyu yëpp ay liberté yu nga xamante ne même article boobu moom moo ko consacré. Donc daf lay wan ni Sénégalais yi, de par la constitution, article 8, am nañ yenn liberté yi. Waaye article boobu dafa am lu mu ci toftal. Daf ne liberté yooyu ak droit yooyu dañ koy exercer dans les conditions prévues par la loi. Donc du liberté bu nga xamante ne voilà dañ la ko jox ni rek wala def ci lu la neex. Article boobu nga xamante ne moo la jox sañ-sañ boobu daf ne liberté yooyu da nga koy exercer dans les conditions prévues par la loi. Tey liberté d'entreprendre, am nga possibilité entreprendre, mais bala ngaa entreprendre da ngay créer société. Il y a des conditions pour créer une société. Am nga liberté circuler, mais booy circuler war a jënd oto et consort, am na Ay charte yu nga xamante moom nga war a teg.
ay charte yooyu.
Te boo demee ba nga xam am nga oto également, war nga respecter code de la route pour mën a circuler. War nga mën a jóge Sénégal dem bitim réew, il faut que nga am passeport, am na ay conditions pour que nga mën voyager et consort. Boo ñëwee par exemple ñu ne liberté de presse, tey ñun ñi am nañ liberté, mais nañuy exercer sunu liggéey, da ngay dem ci code de la presse mu dagg la koy wax.
De la même manière que liberté d'opinion ak liberté d'expression bi nga xamante ne consacrée par la constitution, da ngay nekk ci penc mi di wax, mais dafa am ay fondamentaux yu nga xamante ne da nga am obligation nga respecté ko. Parce que tey jii bu fekkee ne da ngaa jël code pénal, code pénal dafa wax que ni su fekkee ni da nga nekk ci penc mi, am noo waxee ba am yenn infraction yu nga xamante ne def nga ko, yoon dafay dal sa kaw. Tey boo jëlee par exemple la diffamation, la plupart ku koy da ngaa wax ci penc mi, mais nga wax lu nga xamante ne dañ ne tu as porté atteinte à l'honneur et la considération d'une personne, ñu mën laa topp, mu am ay daan yu nga xamante ne da ciy tegu. De la même manière également, injure dafa nekk lu nga xamante ne article 258 bu code pénal daf ne képp ku nga xamante ne da nga koo def, yoon dafay dal sa kaw. Même code pénal boobu wax la ci article 255, ki nga xamante ne dafa wax ci penc mi, joxe information ba nga xamante ne ca cëppaandaw ko, information bi nga xamante ne du dëgg, c'est une diffusion de fausses nouvelles et par conséquent dafa am ay daan yu nga xamante ne dañ ko cee teg, mu mën a nekk un an, mën na dem ba 3 ans. Donc li ngay mën a déggee mooy amul benn liberté bu nga xamante ne dafa nekk une liberté totale. Liberté boo mën di gis dafay dem ak responsabilité. Léegi nag bu fekkee ne yow liberté boobu dañ la ko jox ba pare te exercer woo ko avec responsabilité, nga wax lu nga xamante ne tooñ nga sa morom wala tooñ nga askan bi, ala kuli alin code pénal daf ne dafa am ay articles yu nga xamante ne le procureur mën na basé wu ci loolu pour topp la. Maintenant ndax dinañ la condamné, ndax duñ la condamné, du loolu man maa koy wax, parce que infraction bu nekk boo demee ci code pénal dañu jël li ñu naan les éléments constitutifs de l'infraction, ñëw ne kat article bu nekk ci code pénal dañ koo définir avant ñu koy teg li nga xamante ne moom mooy sanction. Tey jii bu ñu ne la vol, dañ ne la c'est la soustraction frauduleuse de la chose d'autrui. Tey jii bu fekkee ni dañ ne escroquerie, usage de faux nom, usage de fausse qualité pour jël xaalisu nit, xam nga, utiliser à d'autres fins. Bu ñu ne la viol également dañ koo définir. Bu ñu ne la diffusion de fausses nouvelles également dañ koo définir. Bu ci nekk dañ koo mën a définir. Il reviendra maintenant au juge xool ndax réellement li ñu lay toppee. Procureur am na sañ-sañ topp la sur la base d'indices, mais il reviendra au juge de dire que ah, kii kat dañ koo toppee lii, mais am naa élément yu nga xamante ne mooy wane ne par exemple li ñu koy toppee moom moo ko def. Bu boobaa muy doog a condamné. Mais li ma bëgg a wax noonu rek moo di liberté benn mu nekk liberté d'expression ak liberté boo ci mën di dégg, c'est pas une liberté totale. Même bu fekkee ne constitution moo la ko jox, daf koo encadré ci ay textes, dafa am textes yu nga xamante ne ñoom ñooy régir ñun nan la ñuy exercer suñu liberté yooyu ci penc.
Muy noonu mbokk yi, kon mu mel ni kii nii rek la saa su nekk moom Daouda Mine nekkee ci li nga xam ne moom mooy TFM, di jàngal askanum Sénégal, waaye di leen jàngalaale tamit ñoom ñi nga xam ne ñoom la bokk li nga xamante ni moom mooy kër googee. Mu mel ni que nag ñenn ci askan bi sax dañuy faral di wax nag naan sax mbaam mi nga xam ne moo gën a dëgër bopp sax, lii bu ñu dëkkoon di ko wax ci ay noppam sax dina mujj am dégg daal di jëfee. Waaye mu mel ni ki nag ñenn ci ñoom tamit saa su nekk dañuy gën a doppooral, mën nga ko jàppee noonu, ndax saa su nekk ba Daouda Mine dina leen jàngale xam ne mooy droit. Loolu nag kon mu ngi ñuy wan ne kon nit ku nekk am na loolu la loi may, waaye tamit fi nga xam ne foofu la say liberté yem, foofu la liberté yi keneen daal di tàmbalee. Comme noonu nga xam ne noonu la ko Daouda Mine jàngalee, nga xam ne suñu constitution bu Sénégal li mu ci wax ak li nga xam ne moom mooy code pénal li mu ci wax, bëri na ci mbirum droit loo xamante ni jàngale na ko si. Waaye wax ji dafa yemu ci loolu, parce que nag bu ngeen xoolee jamono ji dafa bëri ñoo xamante ni da ay àndandooy régime bi fi nekkoon la woon, daan ko saagaal, di ko diaboliser, di ko waxal lun di maam di wax di ko diaboliser, waaye di waxal nit ñi ak di leen tuumaal ak di leen saaga ci façon bu nekk. Waaye jamonoy Macky Sall loolu yëpp dara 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 daawu leen ci fekk. Ñii nag biñ ñëwee muy le président Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xam ne mooy premier ministre Ousmane Sonko, mu mel ki ñoom ci seen jëmmi bopp nag ginnaaw bi ñu ñëwee indi li nga xam ne moom mooy rupture, dafa bëri ci loo xamante ni ay changement la ci li nga xam ne moo nekkoon doxalin gi nga xam ne Macky Sall daana ko doxal. Looloo waral nag jàpp gu mel ni mbàccam gerte, ndax ñu bëree bëri wax nañu ba dugal seen bopp. Li tax ñu woo leen ñoom ñoo ko def, parce que dañoo wax ba wax lu waxuwut ci li nga xam ne mooy pénc mi, ñu convoqué leen. Waaye nag ñu bëri si diabolisateurs yi ñu ngi diaboliser di wane ne régime bi dafa ñëw pour indi fi li nga xam ne mooy installé fi li nga xam ne mooy dictateur, moo waral jàpp gi mel ni mbàccam gerte. Waaye nag pour Daouda Mine jàngalaal leen ne kat nag démocratie mayut la ba ngay wax lu la neex wala ngay def lu la neex. Looloo waral mu ñëw indi lii nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu liberté de opinion. Waaye mu mel ki yemuñ ci loolu ba tey, dañuy dem seetiwaat beneen vidéo boo xamante ni moom Daouda Mine jëmale na ko ci ki nga xam ne moom mooy Moustapha Diakhaté, ci wax joojee nga wax ba tax bi mu wax ba tax ñu teg ko li nga xamante mooy loxo. Mu mel ni que tey jii loolee indi na si beneen leeral bu am solo. Ñu ànd ñu dem déglu ji li nga xamante moom mooy Daouda Mine ba tey. Wéy leen di continuer di abonné ci Khalil TV.
Boo jëlee kaaw bi fi jaay na ba cité aussi muy Adama Gaye, ñoom Moustapha Diakhaté.
Waaw, Amul benn répression bu nga xamante ne mën na efficace à 100%. Moo tax dëkk boo gis am na ay kaso, dëkk boo gis am na ay kaso. Donc tey jii dañuy ay texte ñëw ne lii mooy li nga xamante ne le principe, c'est la liberté. Nit ñi am nañ le droit, am nañ la possibilité dund sans pour autant ñu sonal leen ci dara. Mais képp ku nga xamante ne jéggi nga charte, def nga lu nga xamante ne dëppawul ak yoon, dañ lay jël ñu génn la ci société bi, yóbbuwaat la ci prison pour yaraat la, socialiser la, mën avant ñu lay dugalaat ci société bi. Maintenant, comme ni nga ko waxee, damay dégg ñu ne way tey kii wax na lii, mais keneen wax na ko, voilà, te kenn defu ko dara. C'est vrai, su ko xoolee foofu, lii nga xamante ne moom mooy am tey moo amoon ci Macky Sall, moo amoon ci Abdoulaye Wade. Donc foofu amul rupture. C'est-à-dire que tey ba tey jii da ngay gis ku nga xamante ne bu waxee ñu teg ko ci yoon, mais gis keneen ku nga xamante ne voilà, day déraper, kenn du ko teg ci yoon. Foofu noonu, wax dëgg Yàlla, am na lu nga xamante ne sooxe na fa te war nañ koo defaraat, parce que il faut pas que mu am deux poids deux mesures. Massamba mi bu waxee parce que ñu ñoo ànd, ma bàyyi ko mu wax lu ko neex. Ma Demba mais bu waxee ànduñu, ma teg ko ci yoon, appliquer la loi dans toute sa rigueur. Loolu mooy problème fondamental bi. Mais toujours est-il que wax dëgg Yàlla, Olof da koy wax, xam nga, bokkuma ci moo gën du man kese. Voilà, te il faut que également nit ñi xam ne bu fekkee yow da ngaa def, tu peux pas dire que man def naa mais Chérif defoon na, kenn waxu ko dara. Non, non, ça veut pas dire que voilà, parce que Chérif def na, kenn def ko dara, yow da ngay def te dara du la ci fekk. Voilà, man defuma, amul benn lu nga xam ne mën nga ma ko toppee, loolu mun naa ko défendre. Mais de toute façon man def naa, mais bon, de toute façon je suis pas le seul. Chérif moo ko njëkk a def par exemple, voilà, mais kenn def ko dara. Loolu quand même, c'est pas comme ça que ça marche.
Est-ce que ñoom liñ def aussi jar na woolu ca yoon la wax liñ leen di toppee? Parce qu'on parle de diffusion de fausses nouvelles concernant Le doyen Adama Gaye ci décès ki nga xamante ne moom mooy Mamadou Moustapha Ba.
Adama Gaye. Mamadou Moustapha Ba.
Waa, jar na boobu également, man du man maa koy apprécier, parce que texte yi ñoom ñoo wax que le procureur de la République moom moo am l'opportunité des poursuites. Moom mooy apprécier ndax jar na ma topp wala jarul ma topp. Man mun naa jàpp ni jarul ñuy topp, keneen mën na jàpp ni jarul muy topp. Procureur bi nga xamante ne moom la texte yi jox les prérogatives, nga dem boo demee ci code de procédure pénale, article 31, article 32 et suivant, jox ko prérogative yooyu, moom mooy apprécier ndax Daouda Mine mais taxaw ne di wax ca TFM wax na lu nga xamante ne jar na ma topp ko, xam nga, na lay ko pour défendre askan bi. Moom moo koy apprécier. Voilà, kële ne wax na lu nga xamante ne jàpp naa ne bon, amul solo, nañ bàyyi mu jàll. Loolu également moom moo koy apprécier. Mais toujours est-il que wax dëgg fa Yàlla, la justice, c'est une perception. Ñun ñëpp, appréciation boobu nga xamante ne procureur bi la koy def, am nañ possibilité ñun tamit ñu apprécier ko, parce que on est dans un état de droit. Donc jàpp nañ ne il faut que dans un état, bu ñuy appliquer ay lois, di appliquer ay règles, dañ koy appliquer pour tout le monde. Nañ koy appliquer ci yow mu yemamaay wala mu métti, nañ ko appliquer ci man également, nañ ko appliquer ci keneen. Là je suis d'accord. Mais quant à dire que de façon lii jarul lii, lii jarul lii, lii jarul lii, du man maa koy décider, du yow yaa koy décider, c'est le procureur qui en décide, parce que moom lañ jox pouvoir boobu ko mu def ko.
Jaaduwul ñu gindi ñenn ci Sénégalais yi nga xam ne peut-être dañuy wax ne dañu nekk ci wàllu démocratie, ku ci nekk am nga sañ-sañu wax li nga xam ne moom mooy sa xalaat. Donc loolu du jar ñu lay yóbbu ci kaso bi. Wala ñu war a mën a dikkaat ci article yi, gën ko xamal ñi nga xam ne ñoom ñoo di Sénégalais yi.
Waaw, loolu je pense que même boo demee assise de la justice bi nga xamante man participé naa ci, loolu génn na ci que ni il faut que ñu vulgariser les textes de loi. On dit que nul n'est censé ignorer la loi, loolu la texte bi wax. Mais tey beaucoup de Sénégalais xamuñu ay yenn seen àq ak seen yelleef, xamuñu sax li nga xamante buñ ko defee dara mën na leen ci fekk. Bëri na ñu nga xamante ne da ngay dem ni tribunal des flagrants délits, nga dem ñu juger leen ci benn affaire bu nga xamante ne foofu la ñuy doog a rendre compte que ni def nañ naka sudul noonu. Et peut-être avec le recul wala bu ñu xamoon, amaan na nañ ko defee doonuñu ko woon defee waat ba bay am ay tolof tolof. Donc je suis d'accord que ni loolu war nañ koo vulgariser. Mais tey bu ñu taxawee ci li nga xamante ne moom moo tax lii am nii, ñu jàpp et consort, gis nga, on invoque la constitution en disant que moo joxe yenn liberté yi. Mais cette même constitution là moom moo wax ne la souveraineté appartient au peuple. Loolu moo tax de temps en temps ñuy def ay élections, que ñun citoyens yi ñu délesté wu d'une partie de nos pouvoirs, daal di jël kenn ci ñun, daal di ko koy jox mu war a agir en non nom. Loolu mooy souveraineté. Mais tey képp ku nga xamante ne am nga fi doole, le président Abdoulaye Wade élire nañ ko fi, mu am doole. Ba à un moment donné nit ñi jëlee nañ ko fi. Le président Macky Sall, la même chose. Le président Bassirou Diomaye Faye, élire nañ ko avec 54 %. Tey jii les députés yi nga xamante ñoom ñoo représenté Pastef, élire nañ leen avec 54 %. Mais ñan ñoo leen élire? C'est des Sénégalais.
Parce que boo jëlee Ousmane Sonko, nga jël Bassirou Diomaye Faye, benn xob lañ am. Jeena ba benn xob nga am, man benn xob laa am, mais ñun ñëpp ñun ñoo boole suñuy xob daal di jàpp ne kii kat mooy ki nga xamante moom moo ñu doy pour que mu diriger ñu en tant que président public wala mu ñu représenter ñu fële nga xamante moom moo nekk Assemblée nationale. Donc nag il va falloir que ñu respecter Sénégalais yi, delloo leen li nga xamante ne moom la leen texte yi jox, que ñoom également ñu mën a choisir librement ña nga xamante ne ñoom ñoo leen diriger. Et bu ñu defee choix boobu également, ñu respecter seen choix ba baax élection ñëwaat, parce que Sénégalais kat wan nañ ko, wane nañ ko ni mën nañoo fal, mais mën nañoo folle aussi. Sénégalais wane nañ ko que ni mën nañ la fal, jox la tous les pouvoirs, mais bu fekkee ni la nga xamante ne moom moo tax yaakaar ba ñu amoon ci yow ba teg la fa, dem nañ ba gis ni yaakaar boobu tas na wala yaakaar boobu gisuñu ko, am nañ fulla bu nga xamante ne bu élection ñëwaatee ñu jële la fa daal fay teg keneen. Te ñu loolu gis nañ ko fi ci taarix. Ñaata alternance lañ fi am, bal tàkkul, dara xewul. Pas plus tard élection yi passé, ñëpp magnifié nañ ko à travers le monde, parce que élection pacifique la, les Sénégalais savent choisir. Il va falloir qu'on respecte les Sénégalais ci domaine boobu quand même.
Mais Daouda.
Mu ngi noonu. Kon mu nekk lu am solo. Mu mel ni ki kon am liberté pour wax warulaa mën a may ngay wax lu la neex wala ngay dem sax bay saaga la doy ni askan. Kon mu mel ni ki Moustapha Diakhaté mag la moo xamante ni mag mu yaruwut la, mag moo xamante ni mag mu tegg tegg ndawal la, boo xamante ni sañ a waxam yóbbee na ko mu wax ba dugal boppam, ndax saa su nekk mu dëkk ji xas Sénégalais waaye di rey tëj. Waxam yépp doo si génne, mënoo si génne yii: du wax te boolewu ci rey, du wax te boolewu ci jàpp tëj, du wax te boolewu ci saaga. Loolu nag suñu ko bàyyi woon mu jàll, kon day mel ni ci réewum anarchie la ñu nekk. Kon dafa jot sëkk ministre de l'Intérieur, ministre de la Justice ak ministre de Communication ñoom fulaak fayda taxaw ci ginnaaw bi ñu nekkee ci ginnaaw premier ministre ak nga xam ne moom mooy Son Excellence di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que réew dañ koy taxaw, réew dañu koy yor ci fulla ak fayda ba kenn ku ci nekk nga xam ne kat am na fu say sañ-sañ yem, waaye tamit am na keneen ku am ay sañ-sañam, waaye itamit du lu nekk lañ la may nga sañ a wax lu nekk. Kon mu mel ni ki leeral li nga xam ne moom la ci Daouda Mine indi amati na solo beneen yoon. Ba tey du ñu des ci loolu de, dañuy continuer di wax, parce que kooku di docteur Diallo tamit nga xam ne day woote woon moom itam day soutenir Pastef, bokk na ci koo xam ne tamit war nañ koo convoqué, daal di koy laaj lan moo tax moom it mu dëkk di saaga li nga xam ne mooy nit ñi saa bu ñu ko dalalee ci yenn site internet yi, ndax sañ-sañ googu lan moo ko war a may. Te loolu du dëgg, du yoon te jaaduwut. Ndax ànd ak Ousmane Sonko wala ànd ak Pastef bi moo ko waral, wala li nga xamante ni tey jii moom daf cee sukkandiku ba mu jàpp ne kenn waru koo sañ a woo, loolu warta mën a nekk. Ndax kooku di Moustapha Diakhaté loolu la gëmoon ci jamonoy Macky Sall. Kon tamit docteur Diallo war nañu ko woo moom comme ni ñu woowee ñëpp, ndax tamit Sénégal nekk na dëkk boo xam ne waruñoo bàyyi ku nekk rek nga am sañ-sañu di saaga ku la neex, tax réew moomu du réew moo xam ne réewum droit la. Comme réewum droit la nag, état de droit la, ku su nekk da ngaa am fu say droit yem, waaye fa mu yem tamit ay droit yi keneen foofu la commencé. Ni ñuy continuer ñu xool it ji Daouda Mine, délit de opinion, moom itam am na lu mu ci wax. Ba tey nañ ko bàyyi xel, lépp rek wane ne du nit ki da nga am sañ-sañ da ngaa war a wax lu la neex wala da ngaa war di dëkk ci Sénégalais yi te defuñ lu dara. Ñu ànd ak Daouda Mine ba tey ay leeralam ci li nga xamante ni moom mooy lu am solo.
Que du menace contre la démocratie? Parce que léegi da ngay dem ñu invité la émission, nga wax pendant 2 heures de temps. 2 heures de temps yooyu, peut-être que mën nañ ci génne loo xamee ni mën nañ la ci yóbbu kaso.
Waaw, en fait le terme délit d'opinion, man délit d'opinion xaw ma ko. Nit ñi ñoom ñoo am habitude di wax délit d'opinion, délit d'opinion, parce que da nga wax ci penc mi. Képp ku nga xamante ne yaa ngi wax ci penc mi, encore une fois je le rappelle, képp kuy wax ci penc mi, xamal ni penc mi c'est pas une zone de non-droit. Que mu nekk penc mi, que mu nekk internet, que mu nekk fu mu mën di doon, nekkul une zone de non-droit bu nga xamante ne boo taxawee ci micro dara nga ci lu la neex nga wax sous prétexte que da nga am liberté d'opinion wala liberté d'expression, que ni constitution moom moo la ko may. Déedéet, constitution bu la mayee également daf la encadré. Boo ñëwee nga taxaw di wax ci askan bi, ñëpp di la déglu, dafa am lu nga xamante moom la ñuy xaar ci yow. C'est-à-dire que tey texte boo gis daf lay wax ni am nga droit bi, mais sous réserve, la plupart ñaari réserve la: sous réserve de l'ordre public et des bonnes mœurs. Te ordre public nag moom moo tax ñun ñëpp, droit bu mu mun a am, droit boobu warul la xañ sa liberté, warul la xañ kële droit bu mu mën a am également, warul tax ba nga xamante ne ñun, voilà, dañuy wax lu nga xamante ne dina indi ay pëcc
Mais daaw dagguma la sax, mais sànq yaa ngi ko doon wax, kumba am ndey bi ak kumba amul ndey bi dafa fës. Xam nga doyen Adama Gaye par exemple, est-ce que duñu wax ne est-ce qu'il y a pas des citoyens Plus exposés que d'autres. Par exemple, xam soo jëlee kaw doyen Adama Gaye bi ñuy toppee diffusion de fausses nouvelles. Mais quand il y a eu l'affaire de nu mu tuddati, le double meurtre là, mais ñaata nit ñoo fi wax ay version ci espace public bi loo xam ni yenewul maanaam, ça n'a rien à voir ak li nga xamee ni moom moo fi am. Te kii tamit c'est pratiquement la même chose, dafa wax xalaatam ci benn mbir boo xamee ni c'est au centre de l'actualité actuellement. Te du ci cas boobu kese, fii cas bu fi am, les gens spéculent, wax lu leen neex, mais peut-être que ñu jàpp ne ah nit ñi c'est des citoyens ordinaires wala duñu ay journalistes, garaawul, duñu leen topp. Mais un gars comme Adama Gaye qui est là, nekk tout le temps au front, est-ce qu'il n'est pas victime quelque part aussi de sa position, de ses idées, de ses convictions?
Waaw, mais foofu laay waxee, xam nga, les lois sont impersonnelles. Tey jii bu ñuy tëgg benn loi boo gis, jël code pénal ba mu daj, daf naan la ku def lii, lii la, lii moo la ci fekk, ku def lii, lii la, lii moo moom laa lay wax. Te day définir d'abord avant mu ciy teg benn. Bu fekkee ni infraction boobu prévoir wuñ ko ci benn texte, kenn mënu la cee topp. Donc il y a pas véritablement d'incrimination su fekkee ne amul benn texte bu nga xamante ne daf ko prévoir. Maintenant, je suis d'accord avec toi que ni bu fekkee ne dañ ne ok, léegi dañuy bëgg a appliquer la loi dans toute sa rigueur, képp ku nga xamante ne def na naka sudu noonu, képp ku nga xamante ne tu es en infraction avec la loi, dañuy appliquer la loi dans toute sa rigueur, nañ ko appliquer dans toute sa rigueur à tout le monde, parce que encore une fois, la loi est impersonnelle. Tëgguñu loi encore une fois pour journalistes yi, tëgguñu loi pour militaires yi, tëgguñu loi pour politiciens yi, tëgguñu loi pour le citoyen lambda. Dañoo tëgg loi pour tous les Sénégalais et même pour les étrangers vivant parmi nous. Tey jii boo demee ci prison sa Rebeuss gi, boo fa demee, tu vas trouver des gens yoo nga xam qui sont pas des Sénégalais, qui purgent des peines parce que dañ def ay infractions yoo xam Sénégal lañ ko defee. Donc les lois sont impersonnelles, destiné wuñ ko ak kenn. Maintenant, je suis d'accord avec toi que bu fekkee ne nag Yàlla dala baaxee nga nekk nit ku nga xamante ne voilà, leader d'opinion la, leader d'opinion nga, ngay wax nit ñi di la dégg, foofu nag la ñuy convoquer sa responsabilité ba nga xamante ne am na yoo xamante ne.
Mais daal y a des chroniqueurs yu nekk ci ay télé yu mag fii.
Non, d'accord naa, non, je suis d'accord.
Dañuy wax loo xamante ni après le lendemain tu te rends compte que ñii li ñu doon wax c'est.
Yàlla xam na ne je suis d'accord avec toi, mais foofu laay waxee, c'est-à-dire que foofu laay waxee que Je parle de responsabilité.
responsabilité. Parle, en fait.
Maintenant man Cheikh Tidiane, yow yaa ngi fi toog, mais daf lay wóor ne àdduna du métti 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 ba nga xamante ne nga am noo waxee, am noo comporté woo. Je pense benn jour wax naa ko fii, su fekkee ne yow da nga nekk nga xamante ne da ngay manipuler benn matière bu nga xamante matière bu sensible la, da nga koy def avec précaution, avec responsabilité. Je donne l'exemple tey, le militaire bi nga xamante ne moom chaque jour mi ngi ak arme bu nga xamante ne mi ngi koy yor, xam nga mën na nekk, mën na bal bi mën na dem à tout moment. Am na ay éléments de sécurité nga xam ne dina ko def ci arme ba nga xam même buy nelaw benn tir du déclenché wu, tout simplement parce que kooku dañ ko formé ci loolu. Ki nga xamante ne mu ngi liggéey ci ay ammoniac et consort, da koy def avec précaution ba nga xam ne affaire bi du exploser et consort. De la même manière, le journaliste wala ki nga xamante mi ngi wax ci penc mi di toucher des millions et des millions de Sénégalais, buy demee ba war a wax, am na yenn yu nga xamante ne war na ko xoolaat ba avant mu koy wax. Léegi nag ñooñu nag ña xamante ne ñu ngi wax tous les jours ci penc, ñoo gën a exposé wu certes, mais ñoom ñoo war a gën a am responsabilité. Ki nga xamante ne mi ngi wax tous les jours ak ki nga xamante peut-être benn yoon lay wax ci at mi, mais ki nga xamante mi ngi wax tous les jours moo gën a exposé wu, parce que wax day mën na génne sax, mën na génne, disons, azaka comme on dit. Mais fexeel ba nga xamante ne bay wax ci penc mi, tu le fais avec responsabilité. Njuumte bu amee également, xam nga mën a assumer njuumte boobu, xam ne amul benn doomu aadama bu nga xamante ne du juum.
Mais justice nañoo xam ne Adama Gaye mii suñ ko condamné ci lii, na leen leer ni que bés bu nekk, waxuma la semaine sax, mais bés bu nekk mën nañ condamné une dizaine ñoo xamee ne ñu ngi wax ci plateau télé yi fii Sénégal, télé yeeg site internet yi.
Surtout que procureur moo ne woon mort bi c'était pas naturel. Bu ñëwee ci ñoom ñaar nag, ni leen toppee rek, kenn kaa nga dégg ki nekk ci division cybersécurité. Noonu la dafa mel ni kuréelu police boobu aussi ñu ngi leen di commencé dégg lu bëri ci ay enquêtes et cetera, non, cybersécurité.
En fait, voilà, la division des investigations criminelles, pendant très longtemps dafa amoon ay une entité de la police la bu nga xamante ne une police moom moo daan def la plupart, mi ngi bokk ci direction de la police judiciaire, mu daan def ay enquêtes yu bëri. Boo xoolee pratiquement dafa amoon ñetti division à l'époque, mooy la division des division, na la koy wax, des investigations criminelles bi nga xam la plupart ay jamono bu fekkee ne amoon na ku génn àdduna wala noonu, moom moo daan enquêté ci loolu, wala yenn enquêtes yu nga xamante ne yu xaw a poussé yi la.
Ba nga xamante ne tey même benn police bu nga xamante moo nekk une police compétente, les polices d'arrondissement là, mën naa na yor dossier sax ñu dessaisir ko au profit de la DIC. Mais mu amoon beneen entité bu nga xamante ñu ngi ko tuddoon brigade des affaires générales, boo xam la plupart moom moo daan def audit yi et consort. Man je me rappelle en 2000, voilà, ba nga xamante ne ñu ngi def ay audit comme contexte bi, BAG boobu moom moo ko daan def. Te BAG boobu mi ngi logé, boo demee tribunal ci kaw la, ci foofu lañ nekk. Dafa mel à côté également amoon nañ benn genre brigade des affaires financières bi nga xamante ne moom moo spécialisé woon ci affaire détournement de deniers publics et affaire genre à l'époque. Mais jamono dafay dox dox ba benn moment en 2016 ci sunu ay textes dañoo changé, dugal ay affaire cybersécurité, voilà, parce que xarala yu bees et consort. À partir de ce moment là la division des waa police daal di créer benn direction bu bees, daal di def direction de la cybersécurité, ba pare daal di koy rattaché à la division des investigations criminelles. Loolu moo tax loolu noonu de plus en plus nga koy dégg, parce que lépp lu nga xamante nit ñi mu ngi koy ñu ngi koy wax ci xarala yu bees yi, mu nekk ci internet wala ci web TV et consort, la plupart ñooñu lañ koy jox, parce que seen xam-xam non seulement xam am nañ xam-xamu enquête, mais am nañ xam-xam technique bu nga xamante ne mën nañu xool li nekk ci téléphone. Xam nga, mën nañ xool li nga xamante ne moom moo nekk ci sa ordinateur. Xam nga, mën nañ retracer également lépp li nga xamante ne da nga koo def ci internet bi, parce que y a des ingénieurs yu nga xamante ne ñu ngi foofu. Loolu moo tax loolu noonu de plus en plus nga koy dégg ci ay affaires yu bari.
Lan mooy sa
Mu ngi noonu kon mbokk yi, fii nag la waxtaan bi di jeexee. Kon ñu ko dégg ak Daouda Mine, mu mel ni ki journaliste bi bu fekkonte ne tey lu ëpp ci journaliste yi ni muy doxee la ñuy doxee, kon problème yu bëri dina jeex Sénégal. Ndax journaliste dafa bokk koo xamante ni day informer, waaye dafay éduquer tamit. Kon yaakaar naa ne ci métier am war na ci mën a jàngale éducation, war na see mën a jubbanti, waaye war na see mën a yeete, waaye war na cee mën a xamal ki nga xam ne moom mooy doomu réewam. Mu mel ni ki kon métier journaliste dafa nekk éthique ak déontologie. Loolu nag bépp journaliste boo dem ba nga xamante ne wàcc nga ko, yow defatuloo métier journalisme, waaye mbirum sa yëfi bopp moom nga nekk di def. Kon loolu mën nañoo gis ne kon ñu bëri tey si ñi nga xamante ne tey jii wax nañ leen, ku ci mel ni ñoom Babacar Fall ak ñu mel ni ñoom Cheikh Yérim Seck ak Madiambal Diagne et cetera, classe googu noonu soo leen xoolee defetuñu mbirum journalisme, waaye mbirum seen yëfi bopp la, lu dëppoowut ak mbirum journaliste. Parce que journalisme buñ ci génne éthique ak déontologie dara desatu fa. Kii nag di ki nga xam ne mooy naka la saxati, Daouda Mine, Yàlla da ko cee may boo mu dalee wax ba suñu joon Yàlla tey, saa buy wax balance ngay gis ci ay waxam, ndax da ngay gis ne kat waxam yëpp dafay balancer, tëddee ndey ji seex lay waxtaane, waaye waxtaane ci li nga xam ne moom la xam, waaye waxtaane ci li texte yi tamit nga xamante ni moom la wax, waaye lépp lu romb lool amu ci yàq, amu ci defar, te ab journaliste noonu rek nga war a mel. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, ñun ñoo ko bokk jàngandoor, ñu ngi xaar seeni commentaire, ñu ngi leen di jaajëfal. Way leen di continuer di abonné ci Khalil TV, Khalilulaay xaritu Yàlla gi moo leen ko doon indil. Ba beneen yoon ñu ñëw ak yéen ci li nga xamante ni mooy beneen vidéo. Ñu ngi leen di jaajëfal ci ànd bu rafet bi nga xamante ni yéen a ngi ko doon ànd ak ñun ci li nga xam ne moom mooy suñu programme fii si kër gu mag gi di Khalil TV, Khalilulaay, ca Facebook ba ak li nga xam ne moom mooy YouTube ba.